Muy mag muy ndaw, ñëpp ñoo jàmbat li nga xam ne mooy ñàkk ndox sa ñu ngi koy dund nag.
Madiyana ak pàkki donga ya amuñu ndox ay fana ngi nii. Robinet yi dañoo tëj depuis Poroxaan ba léegi. Nit ñi dañuy root sonn lool. Jamono joj dañuy wax ni saa boo demee ba dikk da ngaa war a raxasu ngir moytu coronavirus. État bu Sénégal ban taxawaay lay am ci ndox mi nga xam ne manqué na ci yenn quartier ci biir Touba? Dafa war a am ndox ci ni mu gën a gaawee ngir nit ñi man di raxasu, ndax ak cet la ñu wax ci jamonoy coronavirus bi ñuy jiiñ Touba ni am na ay cas yu bari fii ci dëkk bi ngir ñu mën a xeex ak moom. Yenn ci poste de santé yi ba tey jii jotaguñ ay jumtukaay yuy tax ñu mën a xeex dëgg-dëgg li nga xam ne mooy tawat ji, niki ay gants, waaye itam niki li nga xam ne mooy ay prothèses yi nga xam ne mooy masque yi ñuy def ci kanam gi. Coronavirus di wëy di law ci réewum Sénégal, donte ñi jiite réew mi ñi ngi jël ay matukaay niki tëj frontières yi, rawatina frontière bi nga xam ne mooy jaww ji ñu tëj ko, muy dogal bu wadd léegi. Coronavirus di wëy di def ay jéego ci réewum Sénégal, waaye état bu Sénégal di def ay jéego. Mbooleem manifestation yi nga xam ne ñi ngi doon am ci réew yi ci bari, kilifa yi dakkal nañ ko. Fële ca Ndar daare sëñ Mor Diop dakkal nañ bisu ziar ba ñu doon am, Daaka ja dakkal nañ ko, Laayeen yi dakkal nañ ko. Fii ci Touba li nga xam ne mooy Kazu Rajab, kilifa gi dafa wax ne jërul oto yi di ñëw di sëf ay nit, waaye ku ne fa nga nekk rek na nga fa dundal li nga xam ne mooy Kazu Rajab. Waaye ndox moom bu ñu ko amul mënuñoo xeex ak coronavirus. Madiyana ak pàkki dongo yi ak yenn pàkk ci yenn quartier ci Touba amuñu ndox. Mourtala Gaye, Touba, TH TV.
Mu jaar Kër Mbaye jàll. Tuyau boobu dafa xaw a tuuti nag. Léegi nag bi ci ñëpp xëcc xëcc ci léegi tuyau bi am amul doole léegi. Suñu ñàkk ndox li ko waral lépp mooy loolu.